Safina Amaan Thiès Est, ñun ñoo ñëwoon tey si suñu maire yi, maire Thiès Est bi nga xamante ni monsieur le maire Pape Bassirou Diop moo ko jiite. Ñu ñëwoon jàpp ci li nga xamante ni dafa lëmbe jamono, lëmbe àdduna, di xeex boo xamante ni dañ koy xeex ak coronavirus Covid 19. Ñu amoon ay dons yoo xam ni dañ ko tàmbali woon depuis bi affaire bi amee ba léegi. Tey nag ñu ne woon jot nañu ñëw def dara fii nga xamante ni moom lañ dëkk, ci maire bi nga xamante ni ñun depuis boobu ba léegi ñoom la ñuy liggéeyandool. Donc nag ñu ne nañu ñëw indi suñu don tey, ànd ceeg suñu bureau, ñu ñëw indi ay baril, ay bassine, ay carton javel, carton madar pour dimbali maire bi, parce que xam nañ ni jamono métti na te ñoom it dundeewuñu lu dul ay recette, te xam nañ bu activité amul, recette du am. Ñu ne nag ñun li ñu am te nga xamante ni boobu ba léegi ñu ngi woon ci dëkk bi di liggéey, nañu indi participer, jàppale leen ci xeex bi, parce que commune bi yaatu na te moyens yi nekku fi, surtout que lii bi mu xewee ba léegi liggéey activité amatul, liggéey amatul. Donc nag ñu teq dara ci suñuy poos ñëw jàppale leen, te xam ni jafe-jafe bi fépp la laale, mais rawatina ci commune bi ñu nekk nga xam ni dafa yaatu ba pare moyens nekku na fi. Jërëjëf.
Jërëjëf. Di njëkk nag di ñaan rek li nga xamante ni moo la Yàlla mi nga xamante ni moo ko soob ba mu wàccee li nga xamante ni moo xam lu tax mu def ko, ba xel yeeg xol yi yëpp jaxasoo, yal na ko fi Yàlla yemale, parce que doomu aadama moom li xaj ci moom dafa bariwul. Donc loolu moo lëmbee àdduna bi. Dafa naa ni fii kenn nag ñëpp nekk nag benn, lañ naan unité, amatul tubaab bi, amatul nit ku ñuul, amatul nit ku weex, amatul jullit, amatul chrétien. Donc ñëpp benn objectif lañ am pour tàllal Yàlla loxo pour que allahuma Yàlla barkeel ko. Donc loolu nag ba tey duñ dellu di ñaan rek, waaye di wax ni nag vraiment tam bu ngeen ñëwee tey fii ci commune Thiès Est, yéen ñu fekk depuis ce matin, defe naa ni commission bi ñu ngi fi. Depuis une semaine it ñu ngi nekk di wax, di wax, di xalaat ñu ñuy def, ba tey ngeen fekk ñu fi indi seen contribution ci fi nga xamante ni fi ngeen féete di commune Thiès Est. Kooku du ñu mën a def lu rafetlu ko nag, parce que dafa naan jëkkul fii, daje nañu ak yéen préfecture ci comité départemental, daje nañ fa ak yéen, seen loxo yéen a ngi koy dugal fu ne, waaye ñun sañ nañoo li ñu gis xam ne nag Thiès Est ay patriote dëgg fi nekk, parce que lii ngeen wone, li ngeen def wane na ko. Donc dañ koy saluer parce que nekk na loo xamante ni xam ngeen yéen li ngeen warloo wala li ngeen bëggal seen gox wala li ngeen bëggal seen commune, yéen a ngi ci. Moo waral ngeen indi valeur bu doy nii. Lii ko gis xam ne nag yombul, ay millions la. Ngeen indi ko teg ko ci sunu loxo pour jàppale na ko, pour que ñu ne ñu mu booleeg li ñu yor yóbbu ko ci commune bi, jox ko ñi nga xamante ñëpp ko soxla. Xëy na di wax ni rek am nañu yéene mu dem fépp fu mu war a dem, am yéene bu fa demee tam ñu jariñoo ko nañ ko war a jariñoo. Donc duñ def lu dul sant leen ci bu baax, gërëm leen ci bu baax, rawatina ngeen ñëwati indi comme ni nga ko wax dëgg la. Soo xoolee commune yi Sénégal yi, dëgg naan Sénégal lépp taxaw. Comme lépp taxaw nag, ku daan dundee recette nga dem ba yow mënatoo dem di recouvrer, dafa naan loolu coono la. Coono bi moom fépp la. Ñaan rek nu ci mën a jëlee, mais def naa ni du moyen yu ñu yor. Mais nag comme yéen ngeen am ci xel ni tam am na lu ngeen warloo ak la commune, muy ay taxes yoo xamante ni di ngeen koy doon respecté di ko def, ngi boole ko jafe-jafe yi tey indi ko ngeen dégager ko. Bon, wax ngeen ma ko léegi, benn chèque def ngeen ko ba indaale ko, xam naa dinañ baax na ñu wax ko. Ak li ngeen def bu ñëpp defa noonu, ñu ngi ñaan Yàlla tam ku ci sa xel dem wala ko gis lii tam loo mën a indi pour askan wi ba tey ñu ngi lay ci tàllal loxo. Kooku yéen ñi jëkk def lii dina leen wax vraiment gàcca ngalaama, jërë ngeen jëf, li ngeen def rafet na, rafet na. Te it dina gën a tax nag sunu partenariat gën a war a mën a taxaw, ndax xam nañ ni yéen xam ngeen fi ngeen jëm, xam ngeen aussi li ngeen bëgg. Donc seen bureau bi, en commençant par yow Sonko ak ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm aussi, vraiment gërëm boo xamante ni au fond du cœur mën ñu ko mesurer. Kon vraiment di leen remercier bu baax au nom de la commune de Thiès Est, que vraiment lii nekk na lu rafet. Ñi sant tam ñeneen ñi dugal seen loxo, parce que déjà la commune fi lañ tey li ma la fi lañ yendu bi ñu fi yendu Defe naa ni ak semaine bii, bu ñu xoolee li ñu jëkk nañ fee def benn G doon fi séddale ay matériel médical yoo xamante ni fii presque yëpp a ngi fi woon, ak yeneen don yoo xamante ni ànd na ak ay gel ak ay omo kit yi mu war a àndal yëpp itam pour xeex Covid bi. Donc loolu mu dem, mais taxul yëf yi delloogul ginnaaw ni ñu ko bëggee. Moo waral kon xeex bi du yar arrêté. Moo waral defe naa ni dès demain incha Allah ñu ngi réceptionné waat loo xamante ni ci wàllu gel plus de ay mille et quelques bouteilles, mille et quelques flacons yu gel ak des cartons madar, ak ñu ngi xaar aussi presque mën naa la wax daal 15 tonnes ceeb yoo xamante ni loolu lépp bu ñëwee, buñ ko xaymaa ci valeur te ñuy bañ a arrêté, mën nañuy romb 20 millions incha Allah. Loo xamante ni li nu nit ñi dimbalee ak li la commune dégagé. Donc loolu même ba ci miskit xëy, parce que ñëpp a ko soxla. Parce que dañuy toll foo xamante ni bu nee bu kenn génn dina xaw a jafe. Su boobaa nag, comme Yàlla def na africain moom loolu yëpp baax na, yëfu njaay ni warut a manqué. Te noo def ba mën a dëgër lu baax na, buñ ko xeeb, ndax même bu fajul xiif fu mu ko fekk téye ko. Kon donc loolu moo tax ma ni la commune de Thiès Est daal, wax dëgg Yàlla, ak toute l'équipe bi fi nekk, l'équipe municipale bi fi nekk, le bureau municipal, ñëpp taxaw nañu vraiment pour ànd ak yéen pour xeex bi. Donc dès demain incha Allah dinañ commencer dem ci marché yi, jéem a dem ci daara yi, jéem a dem fu suñu xel àgg pour war a mën a fexe ba jottali fa sunu ndimbal. Di wax ni tam bu ñu fàtte aussi li nga xamante ni moom la service santé yi li ñu wax, ñoo personnel santé yi li ñu wax dafa am solo. Joxe bi am na solo buñ, parce que ku dégg ceeb ak leneen ak leneen lépp xaalis la. Waaye nag li am solo dëgg dëgg dëgg, respecter vraiment personnel santé li ñu digle, muy di raxasu, muy di moytu rassemblement yi, parce que nekk na loo xamante ni lu bari ci lay amee. Parce que nag loo xamante ni doo xam fu mu jógee, bant sax boo ko laalee keneen laal ko, xam nga. Donc nag moytu nekk moytu lu waay man, fexe tam ba xale yi toog, c'est très important. Parce que tam di sant bu baax tam service police, gendarmerie, armée, parce que ñoom it ñu ngi def liggéey bu am solo, parce que ñu ngi téye loolu lépp kaaraange la pour fexe nit ñi toog pour ñu mën a combattre li nga xamante ni mooy dugg si. Parce que ñaare bu ñu dugg si rek mën a maîtriser li nga xamante ni moo jot a am, Yàlla ma mi ngi dimbalee ni xel ngi dalagul. Kon donc nanu fexe ba njaboot gi, famille yi, parents yi, nanu gën a taxaw ci njaboot gi pour que ñu mën a toog, pour que ñu mën a respecter vraiment li nga xamante ni moom la président de la République ak gouvernement am loolu la digle, te loolu lépp sunu njariñ la. Kon ku ci nekk am nga ci part de responsabilité. Responsabilité boobu nag loolu dañ ko war a doxe. Nañu toog te xale itam ñu moytu, parents, chef de famille yi nañu def très attention ci wax xale ni ñuy tooñante ak policiers yi. Xam ne loolu lépp ñàkk a xam la. Xam nga Sénégal dafa tàmm loo xamante ni rek xañ na xamul li nga xamante ni mooy danger, mais que vraiment parents yi nañu gën a taxaw téye xale yi ci kër yi. Bu jaree lu jar a génn ñu xam ni def, bu génn warul génn yu amul solo ñu toog. Mais loolu daal bokkoon na ci li nga xamante ni message bu ñuy lancé pour que vraiment, parce que nit ñi kenn sa fit mën épargne, kenn épargné wul ci affaire bi. Kon loolu kenn ku nekk daal jëlal sa responsabilité, ni nga xam ne yaay sàmm sa bopp, sàmmale sa njaboot. Kon vraiment ñu ngi sant ñëpp.
Di combat bi nan nga leen ci accompagner?
Waaw, xam nga combat wax naa ne dès demain la ñuy commencé def distribution, commencé xalaat fu nu war a yóbbu muy lan marché. Defe naa ni ku xëy di nga ko war a mën a soxla. Kon foofu barab la boo xamante ni lieu de rencontre la. Foofu jumtukaay yi ngeen gis di li nga xamante ni ay gel la, ay antiseptique, ay siwo yi ñuy raxasoo, barigo yi comme ni ko ñuy indee, yooyu marché yi mun ci ñàkk, parce que ay lieu la yoo xamante ni y a du monde boo xamante ni pour nga bañ faa dem dafay xaw a doy waar. Donc yooyu defe naa ni ñoom ci ñi njëkk a servir la ñuy doon. Donc buñ ci jógee xalaat aussi daara yi nga xamante ni ñu nga am tout tànk yi wër di comme ni ñu ko xamee rek, réalité Sénégal la di yalwaan, ñu ngi fexe bëgg leen a tam ñu toog ci seen wetu sëriñ gën di nafar. Loolu dafay baax suñu amee lu mel ni yëfu njaayeen yi comme ni nga ko waxee, ceeb yeeg miskit yeeg yooyu, yóbbu ko ci ñoom. Buñ ko yóbbu ci ñoom itam fexe ba gën leen a ñaax tam vraiment, parce que li ñuy def il faut que nit ñi ñoo mën a dimbali. Mais lu mën a xew itam dafa am ne tamit boo ko bëggee def te amuloo ñu la ci dimbali, dafay mel ni nga yor sa xorom naan da ngay jéem a xorom géej.
Du sotti, sa xorom dina jeex te du saf. Kon loolu lañ la wax ni dès demain incha Allah commencé woon nañu comme ni ñu ko waxee. Tey du ñu toog ndax it population bi tam di lancer waale appel, parce que ñu bari tam ñu ngi xalaat indi seen ndimbal, te su boobaa bu ñëwee commission baa ngi nii taxaw. Defe naa ni vraiment du ñu fàtte tam santaale suñu jigéen Khady Mbaye ka nga xamante ni defe naa ni moom la Yàlla dogal tey mu nekk fi, représenté fi jigéen ñëpp. Vraiment nekk na lu ndey, bokk ci ndey daara yi, bokk ci conseil bi, bokk ci groupement féminin yi ak yooyu yëpp. Moom it dina am loo xamante ni taxawaayam la bu ko war ci wàllu jigéen ñi. Loolu daal moo doon defe naa ni waxtaan.
Pour indi sunu participation en tant que câble distributeur. Pour ñu xam câble distributeur mooy ñi yor réseau câble yi, joxe chaîne yi, maanaam di def wàllu social aussi ci xeex bi ñuy xeex coronavirus bi. Ñu indi woon sunu participation fii ci mairie bi, mais pratiquement mairie bi def na, wax na wax ji yëpp, waaw, def na discours bu am solo, bu rafet. Vraiment ñu nit ñu bëggoon ci sànni kàddu rek pour comme ñooy membre bureau bi, bureau bu GIE bi. Secrétaire général moo nekk ni, président moo nekk ni, man maay trésorier bi. Donc ñun tamit ñu war ci sànni sunu kàddu rek, wax ak sunu waa zone muy Thiès Est. Vraiment ñu bëggoon nag indi don bi pour jox mairie bi, moom jox mu yóbbu ko ci fi nga xamante ni ñoom ñoo ko yellool, pour ñu ànd combattre li nga xamante ni mooy Covid 19 bi. Yàlla jële ko fi si jàmm ba ñu dellu ci li ñu xam, maanaam muy ja julli juma, dem jàkka, di joxante loxo, di saafante. Ñun loolu la ñu xam te namm nañ ko lool. Di ñaan Yàlla nag ci kàttanam ak mbaaxam lii ñu ñun ñëpp ñu bokk xeex bi comme ni ko maire waxee, bokk xeex ko mu jóge fi ci nu ma gën a gaawee, incha Allahu rabbi. Ku nekk mën a delluwaat ci maanaam Sénégal dem ca na mu meloon, soobee Yàlla sunu borom. Waaw, sinon nag moom ma bañ a guddal rek, ma jox secrétaire général mu wax ci ay kàddu quoi.
Bokki téléspectateurs yëpp, vraiment ñu ngi wax rek ne tey ñu ngi nii Thiès Est à la mairie, comme ni ko sama naataango bi génn sànq waxee, le trésorier Ibrahima, c'est le trésorier. Voilà le bureau de Thiès Est, Safinatul Aman Thiès Est. Ahmed Sonko, c'est le président, je suis le secrétaire général. Di wax rek ne tey moom li ñu fi indi mooy li yëngal jamono bi yëpp, muy Covid 19, nga xam ne ça fait des ravages, c'est un virus vraiment qui tue. Léegi nag bi nga xamee ne daal virus bi gars yi ñu ngi koy xaar ak doole vraiment pour combattre ko, parce que il faut vraiment une mobilisation boo xam ne ñëpp la war a doon, toutes les couches sociales, parce que la nation est menacée. Étant des patriotes, ñun li ñu war mooy vraiment ñu dugal ci suñu loxo ba mu jeex. Te yaakaar naa les câblo distributeurs, yaakaar naa ku leen xam-xam ne ñoom ci gestes yi yàgg nañ koo def, parce que liñ yor ci askan wi lañ koy jëlee te ci askan bi lañ koy dellool, parce que la mairie de Thiès, c'est notre mairie de tutelle. Fi la nekk di exercer suñu métier, nekk vraiment une vingtaine de câblos au niveau de la commune de Thiès Est, di liggéey liggéey bu rafet, mosuñ fay am benn problème avec la mairie. Bu demee ba nga xam ne nag état moo soxla mairie bi nga xam ne mooy suñu mairie tutelle, li yoon mooy ñun ñëpp daal ñu dajaloo comme un seul homme pour dajale li nga xam ne moom lañ mën def ko. Te du fi yem nag, parce que vraiment c'est un don, c'est un commencement. Nan ñaan Yàlla rek Covid bi Yàlla jëlee ko fi ba nga xam ne daal affaire yi dafiy yem. Mais bu dul loolu tamit, lii yaakaar naa phase un lay doon wala phase une. De toute façon y aura d'autres phases, mais loolu nag ñaanoon Yàlla egg ci. Mais vraiment daal li nekk na loo xam ne câblo distributeurs yi yëpp ñoo ko xalaat, le bureau, tout le bureau réuni, vraiment pour combattre le Covid 19, comme ni ñu ko defee rek ci avec la mairie Thiès ville ou bien avec le district sanitaire. Lépp loo xam ne daal vraiment mën nañ ko rek muy suñ doole, dajale nañ ko vraiment, mu tuuti mu néew, ñu def ko, parce que population Thiès moo ñu ñor, vraiment population bi moo ñu ñor, population bi moo ñor. Encore une fois, luttons ensemble pour vaincre le coronavirus.
Suñu mbokk téléspectateurs yi, suñuy abonné sax laay wax, ak Thiessois yi, di wax ni suñuy tànk tey fii dafa doon tànk yoo xamante ni mu ngi ko doon xaar. Mairie Thiès Est mu ngi ko doon xaar, commune bi mu ngi ko doon xaar. Yàlla dafa def ñu bindoo comme ni commune yi bindoo Thiès. Dañu nekk ci département bi, nekk ci ville Thiès, ñu am ñetti GIE yu fi nekk ak le GIE maire. Fan yële passé nekkoon nañ di def ay dons au niveau central. Fi mu toll nii ñu ngi ci suñu commune di def don. Don bi nag, bala muy am solo wala lii tax mu am solo mooy nit ñi respecté directive yi, nit ñi di raxasu, nit ñi di toog seen kër, nit ñi di moytu ay déplacement yu amul njëriñ, te xam ni feebar bi bàyyiwul kenn.
Te buñ ci bëggee mucc mooy ñu topp directive yi, respecter li nga xamante ni mooy mesure préventive yi tax nit mën a mucc ci feebar yu mel nii. Leneen li may wax mooy suñu abonné yi, ñun bu ñu sañoon kenn du feebar, ndax bu ngeen feebaree ñu yëg ko. Bu ñu sañoon ku nekk na toog këram ànd ak wér-gu-yaramam, sàmm njabootam, sàmm askan bi, parce que ku nekk boo sàmmee sa bopp rek, jàppal ni yaa ngi sàmm askan bi. Mairie bi aussi mettre nañ suñu dispositif yi à sa disposition. Bu ñu bëggee dawal dara, ñu ñëw dawal si ko, comme loo xam day jëm ci sensibilisation, parce que fi mu toll nii ñun am nañu doole sensibiliser. Xëy na doole faj dana néew, dana metti, mais sensibilisation accordé nañ leen benn fréquence, affecté leen ko. Lépp loo xam ne communication la bu jëm ci askan wi, ubbil nañ leen bunt yi gratuitement. Nag li tax ñu def loolu mooy dañ nekk ci dëkk bi di fi liggéey pendant plus de 10 ans. Yàlla def ñu am moyen boo xamante ni mën nañ ko mettre seen disposition, ñu communiquer comme niñ ko bëggee, loo xam ne dara jafe ñu am ko feneen. Ñëw tamit bëgg a jëmmal partenariat bu dëgër suñu digganteeg suñuy maire yi. Waxuma maire bi kese, mais suñuy maire yi nekk Thiès, rawatina Thiès Est. Moo waral bi lii xewee ñu jóg ne nañu def dotation, am lu ñu leen dimbalee, parce que jafe-jafe bi fépp la laale, rawatina ci ñi nga xamante ne ay recettes la ñuy dundee. Donc di woo askan wi, ku mën a dimbali maire yi, daara yi, district sanitaire yi, loo am bul xeeb dinde, mën nga ñëw dimbali leen, parce que ñu nit ci loolu lañ taxaw te dañoo commencé te fas yéene ñoo taxaw benn yoon. Jërë ngeen jëf.